والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ci sama tur ak turu waa Bikol. Maa ngi tudd Ibrahima Ndior, dëkk Bikol, bokk ci béykat yi nekk fii. Nawet bi ren teelul par rapport ak nawet yi passé, ñaari nawet yi passé. Nawet bi mu ngi taw mois de juillet, nawet yële passé mu ngi tawoon mois de juin. Fi mu nekk nii nag, ñu ngi sant Yàlla parce que ñu ngi am ñetti taw. Gàncax bi sax na. Ah, ñu ngi sànni loxo ci Yàlla suñu borom, am yaakaar ne dina defar lépp. Mbir mi de mu ngi nii rek, ñu ngi béy, waaye dañuy béy béyu kii rek, lu dul fumier bi nga xam ne moom la ñuy am ñun, parce que comme amuñu moyen pour ñu am engrais, jot ci engrais bi, dañuy jël fumier bi nga xam ne moom la ñu suñu jur yi di sànni, ñu koy denc pour ñu mun ci kii. Engrais bi nag nee nañ daal ñëw na fi, waaye motul, motalewul ñëpp. Ñii am nañ benn saaku, ñii am nañ ñaari saaku, te xam nga ñaari saaku ci koo xam ne lu mat 4 hectare la béy, fajul dara. D'autant plus ba tey dafa xaw a cher, parce que saaku engrais 15 15 bi ñu ngi koy jëndee 9500, engrais 10 10 20 bi ñu ngi koy jëndee 6500, mooy bu gerte bi. 15 15 bi mooy bu mboq bi, waaye ci lañ jàpp, du pour suuna nag, waaye ci lañ mën a jàpp, waaw, pour le moment. Li fi ñëwoon sax daanaka jeex na. Ñu ngi ñuy naan nag deuxième vague dina ñëw, waaye deuxième vague bi ba tey déggaguñ ci dara, waaw. Liggéey bi nag ak suñuy jur yi, fas yi moom la ñuy béy, ñenn ñi sax ay mbaam la ñuy béy, ñenn ñi di béy ay loxo. Ay nag sant Yàlla, sant Yàlla, ñu ngi jéem ak suñu njaboot. Bu ñuy béy itam, ñëpp, góor ak jigéen, xale ak ñëpp ay dem. Waxtu bi ñu toll nii ñu ngi ci loli, ci woli ba fi mu nekk nii mu ngi sori. Waaw, gerte gi sax na bu baax, meññ na, sax na bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, waaye daal suñu problème daal mooy engrais bi, amaguñu engrais. Xam nga développement dëkk nekkul ne maanaam nga ñëw indil ma ma lekk, mais nga jox ma jumtuwaay yoo xam ne bu ma béyee dinaa am sama autosuffisance alimentaire, dinaa am loo xam ne dinaa ci mun a lekk, dinaa am loo xam ne dinaa ci mun a jaay ba jëndi engrais pour déwén. Mais nekkul ne damay béy rek pour lekk. Boo déggee autosuffisance alimentaire mooy nga am engrais bu doy ci à l'hectare, parce que li ñu wax mooy trois sacs engrais ak benn saaku urée mooy pour hectare, pour nga am une tonne dugub. Ah, boo ci amee nag lu mot 2 hectare, mën nga am lu bëri ci, mën nga jaay, mën nga ci dundal sa njaboot ci fànn yëpp. Ku nekk bu ko mënoon dootul nekk fii di jooy ay mbiru dund ak yooyu, parce que dëkk yi développé yëpp ci suuf lañ développé. Loolu daal laa mën a ñaax nguur gi, waaw, ñu jéem a farlu bu baax a baax ci mbiru mbéy mi. Li may tëjee mooy nuyu ñëpp, sant ñëpp, sant Yàlla suñu borom mi nga xam ne moom moo ñu sàkk ba ma mën a am opportunité bi tey pour ma mën a waxtaan ak yow ci mbiru sama dëkk, ci mbiru Sénégal, ci mbiru avancement par rapport ak àddina bi léegi fi mu nekk, ak li ñuy wax nguur gi di koy prôné mooy autosuffisance alimentaire. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Ah, yal nañu Yàlla jàppale ñun ñëpp, ku nekk mu may ko xel bu rafet bu baax, sant ñu, sàmm ñu ñun ñëpp ba nawet bi wàcc ak jàmm, ñu am ay récolte yu baax. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, amma baadu. Gannaaw bi sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo wàccee ndox ci mbaaxam, ubbi suuf, barkeel liñ def ci suuf si mu génn. Mbay maa ngi nii, comme ni ñu ko gisee, nawet bi commencé na. Ñu ñaan Yàlla mu commencé ci bismillah, mu mottali ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Tool yi nag, bu ngeen ko gisee, ñu ci góorgóorlu, dinañ gerte, dinañ ñebbe, dinañ mboq, dinañ yu bëree bëree bëri. Waaye gannaaw bu ñu ko defee ci suuf si, Yàlla rek lañ ci yaakaar pour mu yëkkati ko. Su ko yëkkatee tamit mu barkeel ko. Ñu ngi fii ci quartier Maqama Ibrahim ci Ndioudiouf, région de Fatick. Di ñaan Yàlla li fi bay yëpp Yàlla barkeel ko. Di gërëm taalibe yi ak soppe yi ak ñi nga xam ne ak taalibe yi jàng ci daara yi ak ustaas yi.
Nga xam ne ñoom ñëpp, macha Allah, ak ñi nga xam ne ci dëkk bi, bu ñu wootee ci tool yi, ñëw nañ ba def lu mel nii. Ma ñëwoon tey pour xool liggéey bi, gis ni mu rafetee, macha Allah. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di ñaan Yàlla mu mottali ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Nasrou TV yëpp, di ñaanal ministre bi nga xam ne moo am wàllu mbay mi, mu Yàlla may ko ndam, may ko tawfiq, te ñu gëstu ñi nga xam ne ñu ngi wàcc ci terrain bi. Wa axiru daawaana alhamdulilah rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي